Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Madame Diané, maa ngi lay nuyu. Yow, je crois que yaa yore formation bi ci xale yi ci pâtisserie. Ma ñëwoon fekk la fii nga toog ak soxna Jaara yi nga xam ne yaa ngi leen di former. Ma bëggoon a xam ban formation nga leen di defal ci pâtisserie, ak ndax xale yi am nañ ci xarañte ci li nga leen di defal wala déet, ak yan nga soxla ci yoo xam ne pâtisserie soxla na ko ngir nga gën a améliorer sa liggéey, yi nga xam ne ay manquement la yu ma ci mën a xam, ma man koo xam. Bismillah.
Bismillah, maa ngi lay fay, monsieur Diakhoumpa, di la ziar. C'est madame Diané, formatrice en restauration. Comme ni ñu ko fekkee nii tey ñu ko fi defee, xale yi man maa leen yor en pâtisserie. Defe naa fekk nga leen fi léegi léegi ñuy réaliser, te à chaque fois noonu lay demee, ay réalisation yu mucc ayib moom la ñuy def, macha Allah. Dëgg fa neex Yàlla, bu ñu leen ci gën di ñaax rek, dinañ ci mën a am laame ba nga xamante ni bu ñu génnee, non seulement waxuma la sax ne seen xam-xam bi ñu yóbbu, mais dinañ mën a di pratiquer ci seen kër yi. Comme li ci mel ni ci ay màggal ak yooyu, ay gàmmu ak yooyu yëpp, ak ay cérémonie comme ay ngénte ak mariage ak yooyu yëpp nga xam ne day am chaque jour. Bu ñu leen jàngalee, defe naa ni bu ñu mënee rek, incha Allahu rabbi, événement yu mel noonu bu amee, du jar ngay dem di jëli ay traiteur wala dara. Mais dangay jox xale yi rek ñu defaral la ko ba mu baax. Yaa ngi may laaj léegi ci li ñuy soxla. Dëgg la, ku ne restauration ne pâtisserie, di nga soxla ay bagages. Am na nag ay bagages yu fi nekk, waaye am na aussi ay manquements yu baree baree bare yoo xamante ni daal suñu globaliser woon ay bagages, xam ne lii c'est spécifique pour la pâtisserie. Su ko defee loolu ñun dinañu mën a permettre liggéey bi dina gën a mën a yomb. Parce que dañuy am parfois aussi ay problème yu ndaw yoo xamante ni ay défaut de matériel moo ñu koy jox ak yooyu noonu. Yooyu daal bu ñu ko mënee am jumtukaay yoo xamante ni waxuma sax pâtisserie kese, mais ñoom dañ fiy defar entrée, dañ fiy defar aussi ay plats de résistance.
Macha Allah.
Jumtukaay yëpp bu ñu ko amee daal, macha Allah, dinañu mën a faciliter liggéey bi bu baax a baax a baax.
Kon nga xam ne léegi maam jaare yi ngeen jote formé, gis ngeen ci ay maam jaare yoo xam ne efficace nañ ci formation bi ñu leen defal te am nañ ay attestation wala?
Waaw, dañuy am attestation à chaque fois bu ñu paree. Parce que ay niveau attesté lañ. Mais niveau attesté yoo xamante ni CAP yóbbulu leen dara.
Ok, ah bon.
Yóbbulu leen, non, non, non. CAP yóbbulu leen dara. Xëy na peut-être li leen CAP yóbbul mooy niveau bi rek, niveau bi maanaam ci déggin bi. Comme par exemple nga dem examen, ñu lay laaj yenn mots yoo xamante ni suñu vocabulaire culinaire lay nekk. Mais bu dul woon loolu, Maam Jaare am nañu fitu yóbbu leen examen CAP, ndax macha Allah dañuy def li nga soxla yépp, dañ la koy defal ba mu baax, plat yu baax yu rafet, décoration bu mucc ayib lañ ñuy defaral.
Tout à fait. Ah, macha Allah. Kon madame Diané, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal centre de formation professionnelle Daara Maam Diarra, tàmbalee ko ci kilifa gi nga xam ne mooy.